Kii moo sàcc, kii naan kii sàccul, kii naan kii Gàmbi la defar, Gàmbi la sàcc, kii naan moo génne Gàmbi, kii naan maa gis mu gis Gàmbi, kii naan maa vérifié mu nekk numéro personnel am. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Léegi nag sàcc yooyu mooy dàq ci sama place ba mu jeex. Sàcc yooyu mooy dàq ci sama place. Te barki Seexul Xadim laa la wax, jour boobu coow li dam, damaa enregistré lépp di xaar bis. Damaa enregistré lépp, coow li dama koo enregistré, bi ñuy histoire dama koo enregistré, bi ñuy xeex seen biir dama koo enregistré, bi ñuy coow dama enregistré caméra yi, enregistré lépp pour téye ko, pour en cas ëllëg bu coow amee rek nga génn di wax dara, ma tegal la yow li nga def lépp, ma tegal la yow li nga def lépp ci internet bi. Parce que tollootuma nit génn di wax, bàyyi place bi génn di wax, ma taxaw naan lii la def wala lii la def. Barke Serigne Fallou Mbacke laa yaakaar, Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ren. Bu dee mës naa ameel sama employé 5 dërëm, na génn ne carrément ameel na. Ku fi décembre fekk te bu ñuy joxee trophée, joxuñu la trophée, xamal ni liggéeyoo fi lu baax. Bu décembre jotee, xale yi fi liggéey lu baax, dama leen a joxal, dama leen a jox trophée, may leen xaalis ba ñu xam ni carrément lu dul jub ci àddina juba ko gën. Ñi fi liggéey nag laa la wax, képp koo xam ne joxo seen ñëw nga, ñëw na sa kër, indiw fa trophée, indiw fa dara, na laaj ko loo def place Maam Ndiaye. Li ma wax barki dem fii, nit mën na fee liggéey ba gaañu te duma la dàq. Ci kaw nga xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay jar. Chaque jour ma ne leen carrément Mame Ndiaye Savon li mu am du dara moo tax Yàlla may ko ko, fulla la ak fayda ak personnalité. Man li ma am as tuut jël la di la ci liggéey, man waruma laa yab, man waruma laa yab. Waaye ay sàccantu lu ñàkk fayda, ku la war a respecté respecté la, ku la ñàkk respect respecté, ku la ñàkk respect respecté la. Fii mayatuma kenn kuy génn di justifié wu. Ku génn justifié wu, ma teg lépp ci table bi, tegal ko waa internet bi, ñëpp teg di gis. Parce que damaa sonn boobu ba tey muñ naa. Bu ngeen toroxalul samay cliente, yéen a ngi lu luxu luxu ci suuf ak complot ak ay cag-cag. Loolu jeex na fi de, loolu dootu fi am. Te cag-cag yi ñoom ñooy wéet toogaat di ko waxtaanee ba mu ñëw ci man. Complot fii jeex na. Bu dee mës naa ameel sama employé 5 dërëm, na génn ne carrément ameel naa ko. Mais dañuy sàcc ba sama yaram bi di daw. Barki Seydina Muhammad, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Du employé dong de ak ñi ma bokkal, du employé dong ak ñi ma bokkal. Parce que man damaa ne carrément damaa mal placé, man damaa mal placé. Parce que tey employé bu la ko joxee, employé yi ay doomu jàmbur lañ. Tey ay doomu jàmbur boo leen taxawee pour weer leen, fexeel yow ba li sa deret nga weeraale leen. Parce que Yàlla bëggul làq doom dóor doom. Ñi sa deret nañ leen, nañ leen weeraale, waaye na nga weeraale say employé. Boo leen weer na nga weeraale. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Léegi nag xamal naa la ko, à partir de maintenant, dàq nit mu génn ci internet bi duma ko maye. Samay preuve laa yor. Ku ma dàq nga génn ci internet bi di justifier wala ngay wax, ma tegal la lépp 1 ba Z ba sénégalais yi xam li nga nekkee woon ci place bi. Yow koo xam ne bañalu la dara, ah, doo lekk, du lekk bàyyi leen añ reer, lépp lu leen fi fekk da ngeen koy lekk. Yaa ngi dégg, bu événement jotee li sama askan wi asan yéene ma yëkkati ko téléphone wala nga xoolee ko leneen dem mu leer la ni lii da nga kaa sàcc. Waaye ku ko ci def, barke Seexul Xadim, di nga ko fajoo. Fii laa ko waatee ba ren di déwén, parce que sama xaas dama cee sonn. Démb damaa dorogewu, démb damaa naan ñetti garabu nelaw pour mën a nelaw, pour mën a jàmm. 7 heures fekk na ma ci démb sama kër laa nekkoon, mba fële nu mu tudd Parcelle. Parcelle damaa naan ay garabu nelaw pour mën a nelaw. Gis nga bi ma ñibbis, bi ma ñëwee tey 7 heures ba tey maa ngi ci sama bureau di jàmb pour mën a am lu ma jaay, parce que dama jeexal produit. Waaye dama leen di laaj rek sénégalais, te man bu ma waxee ñu ne dafa bëri wax, dafa bëri histoire, day dàqe, parce que loolu moo nekk sama jikko. Mais au fond du ñu lijjanti li ci biir, au fond du ñu lijjanti li ci biir. Barke Seexul Xadim, jour bi ma jógee voyage damaa wàcc aéroport ñëw fi di wax di wax di wax ba 2 heures du matin. Jour boobu noonu laa toogee ba fajar. Ndax yow imagine tey nga bàyyi say employé ñu ñëw, kii naan kii moo sàcc, kii naan kii sàccul, kii naan kii Gàmbi la defar, Gàmbi la sàcc, kii naan moo génne Gàmbi, kii naan maa gis mu gis Gàmbi, kii naan maa vérifié mu nekk numéro personnel am. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Léegi nag sàcc yooyu mooy dàq ci sama place ba mu jeex. Sàcc yooyu mooy dàq ci sama place. Te barki Seexul Xadim laa la wax, jour boobu coow li dam, damaa enregistré lépp di xaar bis.
Damaa enregistré lépp. Coow li dama koo enregistré, bi ñuy histoire dama koo enregistré, bi ñuy xeex seen biir dama koo enregistré, bi ñuy coow damaa enregistré caméra yi, enregistré lépp pour téye ko pour en cas ëllëg bu coow amee rek nga génn di wax dara, ma tegal la yow li nga def lépp, ma tegal la yow li nga def lépp ci internet bi. Parce que tollootuma nit génn di wax, bàyyi place bi génn di wax, ma taxaw naan lii la def. Chaque jour, chaque jour ñoom dañ koy wax, dañ naan Mame Ndiaye Savon li muy jaay defal ko saabu xamaam. Mame Ndiaye Savon li muy jaay baax na, mais ay employé dañoo réew, dañoo réew, dañuy yuuxuwaate. Ngeen teg ko fa. Bu ndaw lay am. Lan la jënd? Bu ndaw lay am. Ah, ngeen réew, ngeen yabaate, ngeen jàpp client bi di ko yuuxu, di ko yuuxu, parce que li ngeen di jaay duggut seen poos. Bu doon ku jaay sa poos ngay dugg, di ngeen neexal client yi, di wax ak ñoom ba di leen raay, ba ngay coupé ma lay raay di wax ak yow. Waaye donc xam ngeen ni weer ngeen fi am, moo tax ngeen jàpp client di leen toroxal. Waaye ku leen toroxal tey weer bi, bu weer beneen weer doo leen toroxal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man heure boo leen yaroo rek ma bàyyi dàq, waaye boo leen yaruwul du ma bàyyi dàq. Nit dangay am respect ci nit, nit dangay am respect. Waaye jàpp client boo xam ne day jënd, nga jàpp ko di ko cott cottee, di ko cott cottee guddi, di ko cott cottee bëccëg, nit dangay am respect ci nit. Client bi di wax nga naan ko déglu ma, yow yaa may déglu. Dëgg la kay. Xanaa xamoon nit ñi dañoo baax rek di jënd ci man, waaye heure bi waruñu woon sax jënd ci man, ndax toroxal gi leen samay employé di toroxal guddi ak bëccëg. Dañ leen di toroxal guddi ak bëccëg. Barki Seydina Mohamed, nit ñi ñoo dem ba bëgg abadoos sama produit, waaye waruñu woon sax jëndati ci man, mais dañoo dem ba abadoos sama produit. Waaye heure bi client sax waruma ko woon a am. Client ngay wax ak moom mel ni ku ko jur wala ku ko jënd. Client bi nga xam ne moom la sa patron di xaar pour fay la, ngay wax ak client bi mel ni yow yaa moom client bi, naan ko da nga déglu ma, yow yaa may déglu, te yow yaa bëgg ci client bi, doo neexal client nga naan ko yow yaa may déglu.
Kooku ngaa la nekk bëgg bañ promo bi jeex, mu ne ma Fallou ma dugalal la xaalis, ma ne ko dugalal ma xaalis, nga ne ma bu fi gaaw.
Fallou, dèjà ni ngay waxee client bi rek baaxul. Bi may lay wax Fallou indi ma téléphone bi rek, yaa ngi yuuxu client bi.
Non, non.
Yow yaa soxla, yow yaa soxla, yow yaa bëgg ci client bi, client bi jënd. Yow yaa war a neexal client, waaye client bi moo la war a yuuxu.
Jënd na ba pare de, dafa jënd ba pare bañ affaire bi dem, nga ne ma gaam bu fi fanaanate, gaam boo leen defar na dem. Ma woo ko ne ko soxna si léegi jël si sa gaam.
Waxuma lool de, dama leen nekk ba produit boo leen defar, bu leen envoyé xaas ngeen defar ko. Su ngeen ko defaree ngeen yóbbu ko ci Faatu, heure bu ko borom jël see ñu xam ni kooku defar na ko.
Dama ne ko soxna si déglu ma.
Waaye nga yuuxu client bi di wax ak moom n'importe quoi.
Mu ne ma déglu ma la. Léegi ban appel sore ma jël appel boobu.
Nga ne ko yow da ngaa yabaate. Client bi nee na nga ne ko yow da ngaa yabaate. Loolu nga loolu da la wax.
Enregistrement bi naka na la ko envoyé.
Baax na, demal nga yeggale li ngay def. Lu leen tax a réew ay client nga naan ko yow yaa war a déglu, yow yaa. Sénégal xamuñu ko tooñ de, ko tooñ ñaati la ñu xam. Ak Seydina Muhammad. Ñëw 11 ngay indi wala 12, bu ñu toogee ba ci kanam nga commencé yor sa 15, commencé tiitaru. Waaye man dama leen ne sama xaas ku ko lekk te mayuma la ko, barki Seexul Xaddim laa la giñal, Yàlla nga ko fajoo, billaahi wallaahi wal kitaab. Te ki ma ko waxoon fajoo na sama xaalis. Sama xaalis suufu armeer la, ku ko lekk doo ko fekke. Li may def ci employé, dama leen di jàpp grand fraderie, grand fraderie moo tax barke Seydina Mohamed, su ma nekkoon, su ma mënoon liggéey sama liggéey man dong, du ma wut sax employé. Su ma mënoon a liggéey liggéey man dong, du ma wut sax employé. Waaye yow employé boo xam ne dañ lay toroxal mbaa di la def yenn yi, nga ne ah yaa ngi dégg, di la def yenn yi, di jël sa xaalis. De ba ma tukkee bii passé, bi ma jour bi ma tukkee, bi ma ñibbisee, coow lu rëy am sama place boobu ba tey taluma leen. Coow lu rëy, kii naan yaa jël, kii naan yaa jël, kii naan ko yaa jël, kii naan ko yaa jël, kii naan yaa sàcc, kii naan yi sàccoo, kii naan yaa demalante, kii naan dikkalante woo. Yow imagine nit di la liggéeyloo, di la fay weer bu dee ameelu la dërëm. Barki Seexul Xadim, su fekkee ameel naa employé ñaar dërëm. Waaw, déglu ma yow Fallou, ma wax ak kii waay yow. Andi waaw, maa lay déggu chéri. Waaw.
Ak crème de benn crème de visage.
Dañoo yabaate.
Crème de visage à part. Crème de visage.
Chéri, wax ma li nga bëgg rek, man damay direct, moo tax ma ne du ma mën a xaar temps boobu yëpp ngay expliquer. Waaw.
Client bi sa morom la ba nga naan ko dangaa yebaat bu mu ñaar.
Barke borom daaru.
Da ngay gis employé bu toog sax ah. Non, damay liggéey, nga ne ma naa pause. Non, damay liggéey. Boo mënee xaar nga xaar ma, mais damay liggéey, mënu ma pause sama live bi. Ok.
Ay ñaata minute lay
Xaw ma ko de ba doy ba ma doyal rek.
Xanaa xamee woo ma.
Bu baax, xàmme naa la.
Dama indi benn oto bu
Baax na, jënduma, jënduma.
Maam.
78 418 05. Da ngaa fàtte ni ma defoon ci caabi ba bis bu ne bis lay xaar. 78 418 05 94. Bis bu ne bis lay xaar. Xamoon nga ni dinaa la xaar. Jaay ma oto, caabi bi mu nekk ñaari caabi, nga dem téye benn caabi bi naa ma boo ma joxu 50 000 duma la ko jox. Yaa gënoon xam ne tey boo fi ñëwee doo fi dégg lu la neex. Yaa ngi dégg li may jox ma cliente bi, laajuma la li ngay wax lépp. Client doo waxee ak moom mel ni yow yaa allo.
Xam nga danga ne ma danga ne ma gaam bu fi fanaanate, gaam bu fi fanaanate. Ma woo ko ne ko ñëwal jël sa gaam, mu bañ maa faale. Léegi ma mu woo ma, ma ne ko
Waaw, déglu ma yow Fallou, ma wax ak kii waay yow.
Gàmmu 20 bi.
Andi, waaw, maa lay dégg chéri. Waaw.
Crème de visage. Ak crème de benn crème de visage.
Dañoo yabaate.
Crème de visage à part. Crème de visage.
Chéri, wax ma li nga bëgg rek, man damay direct, moo tax ma ne du ma mën a xaar temps boobu yëpp ngay expliquer. Waaw. Client bi sa morom la ba nga naan ko dangaa yabaat bu mu ñaar.
Barke borom daara sukko bi mooy sukko jébalu lim la wax waxum waxu dëgg.
Yow wuy ma.
Xam la maam.
Eh sëñ soxna si, léegi andi, léegi bindal sa commande bi, fan lañ la koy livré?
Sa gaam, mu ne ma jël siwu ma ko. Comprendre nga? Mu woo ma.
Dangaa dugal sa xaalis ba pare.
Dégluwu ma la.
Allo. Ça va, noo def?
Am, bindal ma commande bi, bindal ma commande.
Maam kii nee na moom doon na wax ak yow.
Bindal ma commande boobu ba pare, talaguma ko. Bindal ma commande boobu.
Bye.
Da ngeen maa yeb ba ma pare rek, dinaa xam ndax ni ngeen di waxee client yi wala ni ngeen di kii. Laay si weer bii de, ñi wane ginnaaw dina bari. Dee leen def, def leen lu leen saf rek. Man dama leen di xaar, da ngeen def lu leen saf, bu ngeen paree ma def lu ma saf, ndax xam naa ne gënoo leen maa réew. Client ngay wax ak moom mel ni ku ko jur wala ku ko jënd. Client bi nga xam ne moom la sa patron di xaar pour fay la, ngay wax ak client bi mel ni yow yaa moom client bi, naan ko da nga déglu ma, yow yaa may déglu, te yow yaa bëgg ci client bi, doo neexal client, nga naan ko yow yaa may déglu.
Kooku ngaa la nekk bëgg bañ promo bi jeex, mu ne ma Fallou, ma dugalal la xaalis. Ma ne ko dugalal ma xaalis, nga ne ma bu fi gaaw.
Fallou, dèjà ni ngay waxee client bi rek baaxul. Bi may lay wax Fallou indi ma téléphone bi rek, yaa ngi yuuxu client bi.
Non.
Yow yaa soxla, yow yaa soxla, yow yaa bëgg ci client bi, client bi jënd. Yow yaa war a neexal client, waaye client bi moo la war a yuuxu yow.
Jënd na ba pare de, dafa jënd ba pare bañ affaire bi dem, nga ne ma gaam bu fi fanaanate, gaam boo leen defar na dem. Ma woo ko ne ko soxna si, léegi jël si sa gaam.
Waxuma lool de, dama leen nekk ba produit boo leen defar, bu leen envoyé xaas ngeen defar ko. Su ngeen ko defaree ngeen yóbbu ko ci Faatu, heure bu ko borom jël see ñu xam ni kooku defar na ko.
Dama ne ko soxna si, déglu ma.
Waaye ngay yuuxu client bi di wax ak moom n'importe quoi.
Mu ne ma déglu ma la. Léegi ban appel sore, ma jël appel boobu.
Nga ne ko yow da ngaa yabaate. Client bi nee na nga ne ko yow da ngaa yabaate. Loolu nga loolu da la wax.
Nee na ma Enregistrement bi naka na la ko envoyé.
Baax na, dama nga yeggale li ngay def.
Am bu may ne la nee na ngoon lay dem.
Réew ngeen torop te xaw ma lu leen tax a réew. Ay client ngeen naan ko yow yaa war a déglu, yow yaa. Sénégal xamuñu ko tooñ de, ko tooññaate la ñu xam ak Seydina Mohamed.
Maam kii depuis le 23 la dugal.
Yow ba ma pare damay wax depuis le 23 ak le 24. Su ma pare loolu da ngay bàyyi ba ma pare. Su ma paree ba dagg laa fi nga génneel ma ko, ma vérifier ko, ñu defaral ko produit am. Waaye nit ki di direct nga taxaw rek naan ko 23 ak 26 ñaaña ana sa dama mal placé, parce que tey employé bu la ko joxee, employé yi ay doomu jàmbur lañ. Tey ay doomu jàmbur boo leen taxawee pour weer leen, fexeel yow ba li sa deret nga weeraale leen, parce que Yàlla bëggul làq doom dóor doom. Ñi sa deret nañ leen, na nga leen weeraale, waaye na nga weeraale say employé. Boo leen weer na nga weeraale. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Léegi nag xamal naa la ko, à partir de maintenant dàq nit mu génn ci internet bi duma ko maye. Samay preuve laa yor. Ku ma dàq nga génn ci internet bi di justifier wala ngay wax, ma tegal la lépp 1 ba Z ba sénégalais yi xam li nga nekkee woon ci place bi. Yow koo xam ne bañalu la dara, ah doo lekk, du lekk bàyyi leen añ reer, lépp lu leen fi fekk da ngeen koy lekk. Yaa ngi dégg, bu événement jotee li sama askan wi asan yéene ma yëkkati ko jox ko. Waaye boo ku fi décembre fekk, ku fi décembre fekk, ku fi décembre fekk Te bu ñuy joxee trophée, joxuñu la trophée, xamal ni liggéeyoo fi lu baax. Bu décembre jotee, xale yi fi liggéey lu baax, dama leen a joxal, dama leen a jox trophée, may leen xaalis ba ñu xam ni carrément lu dul jub ci àddina juba ko gën. Ñi fi liggéey nag laa la wax, képp koo xam ne joxo seen ñëw nga, ñëw na sa kër, indiw fa trophée, indiw fa dara, na laaj ko loo def place Maam Ndiaye. Li ma wax barki dem fii, nit mën na fee liggéey ba gaañu te duma la dàq. Ci kaw nga xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay jar. Chaque jour ma ne leen carrément Mame Ndiaye Savon li mu am du dara moo tax Yàlla may ko ko, fulla la ak fayda ak personnalité. Man li ma am astu jël la.
Moom nee na caabi ji di kii bi oto bii nii, nee na caabi ji mu ngi ci moom.
Waaye moom caabi bi dafa nekk ci moom, dafa yónnee ne ma carrément kaay nga jël caabi bi. Yaa ngi dégg? Ma ñëw, ma ne ko ka andi caabi bi, mu yónni ki mu indi caabi. Kooku ñëw, ma ne ko na ma jox caabi. Yow nit bu la jaay oto mu am ñaari caabi, du caabi yaa ko moom, fay nga ko ba pare. Mu ne ma carrément tant que joxuma ko 50 000 du ma jox caabi bi. Ma gedd caabi bi daa ko tey mu indi waa oto pour ma jënd ko. Jënduma sax oto, jënduma sax oto, jënduma oto. Yeboo mu yóbbu otoom bi, tegal foofu. Maa jëndut sax oto. Bis bii rek laa doon xaar. Dem yóbbu caabi bi, caabi bi mën naa kaa defaraat. Dem yóbbu caabi bi vitesse, yónni xale bi, mu ne ko bu la joxu 50 000 caabi bi na ñëwaat léegi. Noonu la yóbboo caabi bi. Maa la doon xaar. Bis boo gis bis lay xaar. Jënduma ci yow dara, dara jënduma ko ci yow. Yóbboo sa caabi oto boobu nga yóbbu ko. Ma neexee léegi jënd oto, yor naa xaas, waaye jënduma benn oto. Jëndul ban oto la?
Mën na kaa indi rek benn yoon.
Jëndul ban oto la indi noonu di ma ko wan. Jënduma sax, jënduma de, jënduma. Waaw, dama lay wax rek, xaaral mu ñëw.
Moom kay nañu jox caabi ji rek, kam mu ngi moom kay.
Lu ma defoon daf maa metti de, ma taxaw di ko xaar. Bis boo gis bis la doon xaar. Wan ma ñàkkee sa gu mat sëkk, ne ma carrément caabi bi du ma la ko jox. Ma ne ko yóbbul caabi bi. Tey moo ngi nii indi ca oto, bëgg ma jënd ko, du ma ko jënd.
Daa am 15 000.
Bi gambu 25 000 la.
Xaaral ma 10 000. Foo dëkk?
Ñàkk kalaas bay bëgg a dee, ñàkk ful la. Li ngay sàcc du la jariñ dara. Waxoon naa leen man sama jikko sax justul. Mën naa xëy un bon jour rek sàcc gi metti ma, ma wax ko, te dama ne woon du ma ko wax. Ñëpp ñaan nañ ma, ma ne leen sàcc gi du ma ko wax, waaye damaa toog ba ci yàgg rek xam ne ay baadoola laa ko sékkal, moo tax ma génn ci internet bi di wax. Parce que en cas ëllëg rek laay xaar. Loolu moom duma ko maye ci kenn ci.
Nee na dawal ko taal na ko.
Nu mu ko taalee?
Te mi ngi koy dawal.
Allo.
Am am.
Noo def?
Ak gambu thé marron, gambu thé marron. E waxal ki mu indi ma benn diwu thé marron, indi ma fee benn diwu thé marron. Bii gambu ñaata la? 15 000. Ani ma diw
15 000 la ak 10 000.
Waa bàyyi diwu thé marron baa ngi nii. Savon yi ndaw lañ may indil. Gambu 15 000. Gambu 15 000.
Ak bu 10 000. Allo.
15 000 ak 10 000.
10 000 bi tey marron. Moo ngi ñëw léegi chéri.
Jaayu ma ko sax, damay dem peinture bii nii, bii dama koy peinture noir bu ñuul ko, noir bu ñuul bee ma def ko balaa.
Da ngaa teg ci 30
Day defar sama wërsëg.
Ban mooy sa wërsëg?
Ñu doon dawal.
Ah, ma mbëkkee sa ndey.
Ah, loolu de bu doon naa ko dama ko may, xam nga ko may.
Jox ma à travers.
May nga.
Séq ma ak yow.
Man daal ko may ko xam nga.
Mayuma la dara.
Man doo may de.
Warkat nga, warkat nga.
Waaye ba li ngay wax.
War sa nawle lu ñaaw la. Mariama Fate yaa yow indi leen ma savon bi ba pare, indi leen ma savon bi ba pare ba pare. Gis nga moteur bi, gis nga moteur bi, kenn laalagu ko. Maanaam mu ngi fi wala mi ngi fële? Mi ngi fi. Mu xuloo moom, dama doon xuloo, dafa yabaa, dama ko doon napp. Gambu 25 000.
Mais moom kam xanaa jaay pick-up bi ñoom
Moo yor na ko, nee naa ko da ko indi, waaye noppi lekk dama koy lii nii xaalis, dama koy fay xaalis ko pick-up bi ñëw, xam na ma bu baax.
Oto bi moom boo ko amee moom kii comme.
Damaa manqué oto, 4 3 oto dong laa yor. Ñaata oto laa yor? 3 laa am ci. Ma jënd oto bi sax dérangé wu ma, waaye li ma def moo ma metti. Comme man sama rab yi ay oto la bëgg.
Gaaw dama la expliqué bu ne bi siy def.
Maa lay dégg bu baax.
Waaw, bii bu 7000 bi saabu xamal lay am ak benn lèvre boobu.
Bii may teg gambu 25 000 la. Xool leen gambu 25 000 bi. Vide. Ma ne ko yow nga ñëw di jaay si rant batterie ba vide. Moo may jaay oto ji. Indi na rant bi de, rant bi de bu weex la, rafet na, mën na am ma jël ko. Xuloo nañ nag ba pare. Wax naa ko li ma naqari lépp ndax baadoola la.
Gamme bu ñaata bi?